Gars yi, nuyu naa leen, ziar leen bu baax a baax a baax, di jéggalu ci ñëwaat bi ci vidéo bi. Au fait, dafa am mag mu ma woo bi ma directé sànq ba nuppi, mu ne ma na nga fexe ba président jot ci li ngay wax. Mu ne ma wax ko mu sant Yàlla bu baax, ndaxte Yàlla bàyyiwu ko. Mu ne ko ah, mu ne ma waaw, ndaxte au fait da ngay xool diggante bi mu waxee bëgg-bëggam ci baale amnistie, muy amnistie bi, ak bi loi bi di waaj dem Assemblée nationale. Yàlla doxal na au fait ci diggante bi li nga xam ne mooy jëf joo xam ni dafay inspirer président Macky Sall, lu ñuy woowe ilham. Xam nga njiit yi souvent fi ñuy tanantee mooy dafa am njiit yoo xam ne Yàlla di leen teg loxo. Président Macky Sall, Yàlla moo ko teg loxo. Boo xoolee fexe buñ ko fexeel diggante boobaa léegi nax saay na. Mais bii góor gi nee na ma li ci ëpp solo mooy au fait Yàlla da ko inspiré. Mën na ko bañ a xam nag, mais jëf ji ñu jëf Maimouna Ndour Faye inspiration la war a doon ci moom. Mu ne ma parce que dafay waaj a baale. Waaw, mu ne ko mais ñi ñuy waaj a baal, au fait wan nañ ko ni il ne mérite pas le pardon du peuple. Ñi muy waaj a baal, Yàlla wan na ko ni ñii boo leen bàyyee it bu subaa ñu defaat ko. Kon baal leen musiba la. Ma ne ko kon boog directeur naa ba noppi, mais dinaa def vidéo bu gàtt wax ko ba nga xam ni nit ñi dañ ko mën a jot, parce que c'est des choses à ne pas banaliser, c'est des choses à ne pas banaliser. Mooy lan? Mooy le pardon, avant que cela ne soit voté, avant que ne soit voté le pardon, ils ont posé des actes allant dans le sens de montrer à celui qui veut poser l'acte que il ne le mérite pas. Donc le président Macky Sall dafa am lu ñuy woowee grâce, dafa am lu ñuy woowee ndimbalu Yàlla subhanahu wa taala. Kon lii lañ ma waxoon ni ma naa ko jotee, ma ne woon man balaa may tëdd aussi naa ko def vidéo bu gàtt. Donc di gërëm soxna su baax si nga xam ne woo na ma wax ma, donc mënu ma wax turam, mais maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm ci ñi ñu tàmbali di suivre depuis le début la. Billaay bi la nëmee woon lool, son yi ba lool, ñu doon filmer benn caméra, Yàlla ñëw xéewalam, ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax. Donc lii bëgg nañ lool président Macky Sall bàyyi ko xel ne acte yi ñenn yi posé, donc ndimbalu Yàlla boo xam da koo wan ngir wan ko ni fi mbir mi jëm baaxut. Kon bokk Yàlla wan na ko, ñu jéem a fexe ba bàyyi xel ci li nga xam ni nu mu tudd sax, ndogal la boo xam dafa dal si kaw suñu sœur, ñu koy massawaat baax a baax, mais ndogal la boo xam ni Maïmouna Ndour Faye à travers sa personne ak yéeneem bu baax Sénégal, Yàlla jaar na ci moom wan Sénégalais yi leen ñii il ne mérite aucun pardon, boo leen baalee it dañ koy defaat. Donc lii daa ne woon dinaa ko def vidéo bu gàtt, donc wax ko Sénégalais yi bañ mën ko bàyyi xel bu baax a baax a baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Aj Màkk 2024 ubbi na, moo tax seen agence de voyage bii di Alpha Voyage di leen yëgal ne pèlerinage 2024 bi tàmbaliwaat na. Ñu nekk ci wàccaay bi, moo tax nag mu yëgal ñi nga xamante ne ñooy mbooleem ñi bëgg dem aji Màkk ne leen inscription yi tàmbali na, maanaam ubbi nañu li nga xamante ne moo jëm ci wàllu inscription yi. Képp koo xamante ne bëgg nga dem aj Màkk ci aj Màkk bu ànd ak sécurité bu leer te wóor, seen agence de voyage mag bii di Alpha Voyage ubbil na leen ay buntam, di leen proposer package complet bu am solo, moo xam mu jëm ci wàllu visa, wàllu billet d'avion, wàllu transfert, wàllu hôtel ak pension, ba noppi boole leen ak ay guides yoo xamante ne ay guides yu expérimenté lañu, maanaam ñoo xamante ne seen xam-xam màcc na ci lu jëm ci wàllu aj Màkka. Kon nag gaaw leen a gaaw def seen réservation ci 77 635 22 16 wala 33 821 73 38. Alpha Voyage mooy agence bi wóor, agence bi nga xamante ne ci lu jëm ci wàllu vente de billets d'avion, maanaam ay jaayum billet d'avion, lu jëm ci wàllu assurance auto ak voyage, lu jëm ci colonie de vacances, aj Màkka, umra ak ziyaare fële ca Fès, ñoom ñoo ci gën a gaaw, ñoom ñoo ci gën a wóor. Kon nag mbokk yi, gaaw leen a gaaw def seen réservation ci 77 635 22 16 wala 33 821 73 38. Ak Alpha Voyage, tukki leen ci tukki yi wóor te ànd ak sécurité, ci jàmm ak salaam.
لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.